Matlabu Chifa i santé.
Matlaboul Chifaay Santé.
Waaw, seen médecine traditionnelle africaine, maanaam fajum cosaan, Cheikh Ahmadou Samba, ginnaaw bi mu nekkee Sénégal, dem Maroc gëstu yokku xam-xamam, dellu siwaat na Sénégal, ubbil leen fi cabinet, tuddee ko Matlaboul Chifaay santé, nekk ca Cité Fadia.
Matlaboul Chifaay Santé.
هل العلم إلا بقاء الأمم؟ هل العلم إلا وقود الهمم؟ هل
Ngeen jàpp ne mboolem xeetu garab boo xam ne mu ngi ko yor ci cabinet bu nekk ci Maroc, jàpp leen ne andil ne leen ko ci cabinet bii di Matlaboul Chifaay santé, nekk ci Cité Fadia.
Matlaboul Chifaay santé.
Matlaboul Chifaay Santé.
ونسف القلم، وكم أمة جهلت.
Seen cabinet Matlaboul Chifaay santé bokk na ci yi nga xamante ne da koy faj néew kattan, muy impuissance, góor boo xam ne dafa néew kattan ci wàllu sëy, wala koo xam ne dafa yor tension, wala ko yor hémorroïde interne externe, wala ku yore ulcère, diabète, ku am jafe-jafe ci wàllum tuur ndox, wala jigéen boo xamante ne buy gis régal day métti.
L'oligospermie mooy koo xam ne man yoom dafa néew ba nga xam ne mu am doom dafay jafe. Sinusite muy feebaru yaaf, rhumatisme articulaire aigu, asthme, fièvre typhoïde. Colopathie mooy koo xam ne dafay am ay mettitu biir, jafe-jafe ci wàllu biiram daal. Frigidité mooy koo xam ne su dee sëy du yëg bànneex.
Matlaboul Chifaay santé am nañ ay produits pour les cheveux, am nañ ay savon anti tache, savon yoo xam ne dafay dindi bépp tache bu nekk ci sa yaram. Am nañ ay baume de massage, am nañ tamit ay diw yu baax ci yaram ak diw yu baax ci karaw.
Matlaboul Chifaay Santé.
Seen adresse fii ci Sénégal ma nga ca Dakar, ci Cité Fadia, ginnaaw station Olivia bi, villa numéro 466. Bu fekkee ni WhatsApp bi la, mën nga leen a jot ci numéro bii: 00 212 629 13 18 10. Wala nga bëgg a woote, mën nga jot ci numéro téléphone bi: 77 810 86 56. Ba tey mën nga leen a jot seen adresse email cahmadou24@gmail.com. Seen adresse te Maroc, Rabat, Ulet Umta. Ngeen mën leen a jot ci numéro WhatsApp bi ñu leen joxoon.
Bëriwaan na ku feebar dem ci sëriñ, ñàkk fa xaalis bu dul jeex, waaye bi mu dajeek Cheikh Ahmadou, Yàlla defal na ko ci tawféex, mu faj ko ci ay plante yoo ak ay feuilles yoo xam ne naturel la, amul benn effet secondaire.